TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp te di leen ziyaar, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Ahmadou Rafaa yi mi nga xam ne moo waral daje bi am ci bis bi nga xam ne itam bis la boo xam ne ñu ngi koy fàttaliku fu bari ñeel jëmu ju tedd jooju Cheikh Mouhamadul Fadal. Yal na Yàlla dolli ngërëmam, dolli yërmaaneem ak njëggalam ci kawam. Te fu ñu koy fàttalikoo fu nekk rek, lañu fa jàng ci ay kaamil, def ca salawaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, jàng ko fa ci ay xasiida, def ko fa ci ay zikr, lépp Yàlla boole ko def ko aw yiw te yaatalal ko fa mu nekk, dolli ko fa ay xéewal ak i maqaamaat. Waaye di ñaanal sëriñ bi itam, sunu Borom subhaanahu wa taala mu dolli ko tëbbu kàttan te wéral ko bu baax te yokk aw fanam te barkeel dundam. Mbooloo mii nag ngeen di gis nu toog, ci ñi ko miin ci jotaay yu bari, mooy mbooloo mi nga xam ne ñoo daje tudde seen bopp mbooloom soppee ci Ahmadou Rafaa yi, di mbooloo moo xam ne it ba mu juddoog léegi yàgg na. Seenub ànd ak sëriñ bi itam, juddug mbooloo mi sababu ko, waaye da koo féddali, ndax am na ci biir mbooloo mi ñooñ Yàlla boole na ko ak ñoom ak bokk, ñen nat Yàlla boole ko ak ñoom ak wëllëre, ñen nat am ñu Yàlla dogal ñu jokk ci moom. Bi Yàlla dogalee itam mbooloo mi daje di ñëw fi moom, yaakaar ji nga xam ne moom la mbooloo mi amoon ci moom biñ ñëwee, Yàlla defal nu sutura, defal ko ko ba yaakaar jooju bi ñu ñëwee ñu fekk fi lu ko dolli. Ndax ci biir mbooloo mi daanaka mën nga ne kenn ku nekk ci mi ngi ci seen biir. Kenn ku nekk nag, su ma ko waxee rek, ku nekk mën naa jàpp ñim xam ñu yëngu ci wàllu gu ne ci àdduna. Mbooloo mu mel noonu nag dajale leen ci genn buum ba noppi nu nangoo topp ci sa ginnaaw diir bu yàgg, yombut. Mën nañoo tàmbali benn at yaar di ko ànd ak yow, waaye ginnaaw yor nañ seen nattukaay ñoom ba noppi am ca ñooñ suñ borom ubbi na seeni xel ci diir boobu ñuy ànd ak yow, nattukaay yooyu ñuy yor ci la ñuy àndee ak yow. Li fekk nag mbooloo maa ngay dolleeku, pas-pas ya di gën a dëgër, nañ doon teewee di yokk, loolu la muy firndeel mooy yaakaar ja sunu borom dolli na ko, yal na ko Yàlla saxal. Moom mii daf koy wax lu bari te muy cër boo xam ne mbooloo mi xam nañ ko, te Yàlla na nu Yàlla gën a xiir ci mën koo sàmm, ndax néew na lu nu fi ñëw te wanewut bàyyi xel gi muy bàyyi xel mbooloo mi, ba bàyyi xel gi sax léeg-léeg mu jéggi jataay bi nga xam ne daf koy bokk ak noonu, mën nay dem sax ba ci yeneen warab. Te bàyyi xel googu it ñu bari ci mbooloo mi xam nañu ne seeni dëkk faccantikoo na lool, waaye néew na ku am ci moom yitte jaar ci moom waxe ko ko nañ ko koy waxe mu leer ci moom naññ ba noppi ginnaaw ba mu am ca lool neexu ko. Te loolu defe naa mbooloo mi ñu bari ci nun mën nañ koo seede. Léegi rek am na ku may nuyool kook fa mu dëkk xaw naa xëcc tuuti ak Touba, te ñun ñëpp xam nañu ne Sëriñ bi du Abdou Khadir Niang moo xam ne néew na ci bis bi ñaari nit wala ñett ñu koy fekk si, waaye bari na ñu koy soxla lool. Loolu sax mooy tax léeg-léeg ñenn ci mbooloo mi dañuy am ci moom yitte, waaye dañ koy jaar fu gën a jege ci moom ngir woyofal ko ko. Moo tax loolu munu may ci boppam, mbooloo mi xam nañ ko. Noo ngi ñaan nag barab bi nu yàgg fee teew, waaye moom mi itam nu yàgg ko fee fekk. Mbooleem koo xam ne Yàlla dogal na la Yàlla teg ci loxoom mu koy taxawee, ca loola nga jaarale sa cofeel ci moom, yaakaar jooju ak cofeel googu Yàlla na sax dàkk. Ndax maa ngi koy wax léegi mel nat mbokk ne ko day am barab yoo xam ne kat koo fa séen sa xel mën naa dal ci ne ku bëgg lu baax la, ndax daa am warab yooyu ñëpp mënuñu faa dem. Ndax am na ñooñ am na luñ bëgg ku leen ko waxal, am na ñooñ it am na luñ bëgg ku na mel ngir ñu mën a ànd ak yow. Moo tax su fekkee ne Yàlla dimbalee la ba nga teg sa tànk foofu, néew na ci ña nga xam ne ñoo topp ci sa ginnaaw, ñooñ mën nañ ko te bëggoon nañu ko. Su boobaa la ñuy rafet njootu ci yow mooy dañuy jàpp ne da nga leen a féete foo xam ne bëggee woon nañ fa, te buñ féete woon foofee duñ ko mën a noonee. Kon nag liñ koy ñaanal moom mooy loolu yàgg. Yàgg gi nag Yàlla na nekk wérdu ci ñëpp, suñu borom yàggal ko ko lool te wéral ko lool. Waaye daal di seereel mbooloo mi ne li ñu indi woon ci moom bi nu ñëwee Yàlla dimbali na ko ba daf ñoo téye. Ndax am nit moom yomb na, waaye nag téye nit moo jafe. Ndax jotaay yi njëkk am ak moom, lim ñu njëkk dimbalee mooy bu leen di dajalee leen nat ngir sama jëmm, waaye dimbalee leen ma ngeen fexe ba taxawal loo xam ne jullit ñépp ñoo koy bokk. Te sëriñ bi ñun ñu bari mat nañ ci seede ne bari na ñooñ am nañ ci moom cofeel goo xam ne mën naa am sax nekkuñ ci biir diine lislaam ji, waaye nag daa am loo xam ne bu duggee ci, bu jugee ci ab xol, yéen jàngkat yéen a koy wax, ci ab xol dong lay mën a jëmaat. Loolu moo tax orienté googu mënu orienté nag ci taxawal daara, ñi ko yëgoon ci mbooloo mi mën nañ koo yëgaale yóbbaale ko te xam ne seen liggéey la. Ñi ko yëgul woon itam mën nañ koo yëg te yóbbaale ko te xam ne seen liggéey la. Ndax mbooloo moo xam ne ñëpp ci daara lañ bàyyi ko wala ña ca ëpp, buñ ñëwee ci yow nga digtal leen loo xam ne mën nañ caa jaamoo Yàlla ba Yàlla na yéex lool, donte mënta ñàkk. Ko fi bàyyi ko woon itam lam ci doon def ci aw ñaqam mën koo fekk fa mu nekk. Loolu dimbali nit mënu koo romb. Te loolu mooy taxawal daara alxuraanu karim joo xam ne noo ngi ko taxawal ci boo jëmee belal ba génn aliya tuuti, foofu la barab ba nekk. Taxawal nañu ko, yëkkati nañ fondation ba, tàmbali nañ ko itam. Bañ koy tàmbali it, moom mi nu ko joxañoon bokk na ci ñi njëkk a yëkkati ci jibam joxe ko ca. Nga xam ne kon moom daa boole woon boppam boobu ci biir mbooloo moomee. Loolu nag moo gën a soññaat ñëpp. Loolu kon noo ngi ko jox defub yóbbante ñeel ñëpp. Ndax daaray alxuraan moom kenn du ko taxawal ngir sa doomi bopp wala sa jarbaatu bopp, rawatina nag daaray alxuraan ju toll ñee. Loolu benn la ci. Beneen bi it bokk na ci li mënu dimbalee mooy dajale suñuy àddiya weeru koor wu nekk di ko yóbbu ci benn ci barab yi nga xam ne xel dal na ci, yaakaar am ci lool, ndax Serigne Touba radiyallahu anhu moo ko taxawaloon te moo ko fi bàyyi, muy daaray kaamil. Ñooñu nga xam ne saa bu ñu xëyee la ñuy xëyal Serigne Touba mooy tool boobu nga wax, nga xam ne moom la waxoon ne su fekkee àdduna daa am ay tool yoo xam ne ku nekk am na fu muy xëy de, man tool bi ma def muy samam xëy mooy toolub alxuraanul karim. Su fekkee nit am na lenn lu nit di jàpp ba jàpp ko jox ci moom yaakaar lool, mu def ci yitteem jëpp, jàpp googu maa ngi ko jàpp ci alxuraanul karim. Jàppin wa nag nam ko misaale mooy gumba gu dugg ci biir géej wala boog mu nekk ci biir lëndëm, ànd ak jenn waaye jox ko tumam mu di ko ommat, na muy bàyyee xel ca waaja ak na muy bàyyee xel fa muy jaar, nga xam ne xam na ne tum bi wadd na wala waaja réer na ko mooy sànku na. Noonu la jàppee ci alxuraanul karim. Loolu nag kon sëriñ bi gën gënoo dimbale, yal na la fi Yàlla yàggal, yal na la Yàlla dugal ci biir kaaraangeem, Dugal la ci biir suturaam. Yal na la Yàlla musal ci am ndog, musal la ci am ndab. Yal na la Yàlla musal ci mboolem pakk-pakk yi nga xam ne seytaane mën naa fexe ba jax-jaxal ko nit, wala pakk-pakk yi nga xam ne àdduna mën naa fexe ba dóor ko jax-jaxal nit. Kon mbooloo maa ngi bég lool ci yittewoo gi ak yaatal gi ak safoo gi, ndax bis bii xat na lool, wax dëgg Yàlla. Boo nu ci mayoon sax 2 minute képp, subaa mu doy ci noonu. Mbooloo mi ku ci nekk bu duggoon ci kër gi séen la, nuyoo ak yow, génnaat, mu doy ci moom sëkk, rawatina nag nga jox leen ay waxtu yu toll nii. Kon nag yal na la Yàlla gën a sàmm, gën laa aar, gën laa suturaal, gën laa jàmmal. Ku fi indi yaakaar, yaakaar ji Yàlla bu mu tas. Ku fi indi soxla, Yàlla na sama Borom subhaanahu wa taala saafara soxla soosee. Ku fi indi jàngoro it, Yàlla na ko Yàlla saafara. Moom it suñu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko, te wéralal ko ñu ko wér. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh Abdou Khadir, jërëjëf. Liñ la santoon def nga ko. Kaddu yoo xam ni mbokk yi bokk ci mbooloo mi ñëpp ak jullit yi fi teew yëpp ak sëriñ bi, kaddu yi leer na ci ñoom, leer na ci seen bopp. Liñ ci dolli rek mooy xam le ni mbooloo mi nga xam ni Sëriñ Mudu Mbàkke Touré mi nga xam ni mooy président bi, Mohamed Ndiaye Diop dox yitte joo xam ni yitte ju far la, lu nekkal ko fii. Man may seen magum daara, di sant Yàlla bu baax. Mbooloo mi nag ànd ak sëriñ bi ci àndin woo xam ni kànd gi moom am na nu ko sëñ bi bëggee, te la ngeen ci man ci kànd gu rafet yéen a ngi koy def. Waaye loolu nan ko xeeb te gën koo dolli, ndax da ngeen a adressé seen bopp ni ahiba Rifaa'i li xidmatil ilm, soppee Cheikh Ahmad Rifaa'i yuy liggéeyal xam-xam. Liggéeyal xam-xam nag am na lu koy symboliser, bokk na ci markas daara ju mag ji mu wax, nga xam ne daa boole jàngale ak yar. Bu noppee daara jooju nag, ci kanam sëñ bi noo ngi ciy soññewaat jaayante yi ñu ci def, nga xam ni bi at mi dooree, keroog bi ma duggee ci daara ji soññi jaayante boobu, am na ay jëmm yu daal di dugg jaayante ca saasa, lu mat genn wàllu million, jenn jëmm, kaneen def ko, kaneen def ko, ñenn ñi def liñ man, ñii def liñ man. Sëñ bi kon ñu ngi leen seede lool ni am na fii ay ndaw yoo xam ni ñu ngi jël seenu ñaq àttan koo def ci liggéey bu rëy boobu nga xam ni yaa ñëwoon jël sa xaalis jiital ko te wax ni lii maa ko tàmbalee. Maa ko tàmbalee nag mooy dama ko fas yéene ànd ak yéen ba keroog muy noppi, te loolu la mën na la caa bañ a fekk. Jaayante boobu kon ku ko deful woon weesugul, ndax ci 12 mois yi la, ndax boo jaayante 200 000 ci 12 mois yi, noo ko mën a joxe baax na. Am na ñu tàmbali sori ci jaayante boobu, ndax liggéey bi loolu moom moo koy àggale. Lislaam nag lim doon dunde ci waxin alal la woon ak bakkan, te alal ak bakkan moomu la Yàlla jaaye way gëm yi seen ajjana. Inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwaalahum. Wax faneen na ngeen jihaad ci seen alal ak seen bakkan. Mu mel ni yéen kon dégg ngeen loolu. Kon ku jóg fii tey, même bu fekkee ni jàpp nga ni yaa ngi mën a jaayante ci at mi, weer wu ne 2000 francs, muy 22 000 sax, annoncé ko ni jaayante naa, ndax wax gi day sas sa bopp. Ab jullit day sas boppam. Engagement bi nga jël wax ko ci groupe bi, loolu moo lay confirmer di la gunge ba nga bay sas woowu ba mu àgg. Te 12 mois loolu mën nañ cee def lépp loo xam ni jaam bi jàpp nañ mën na ko. Ndax ki jaayante 10 tonnes, ki jaayante 5 tonnes, kooku pourtant loolu xaj na ci moom. Noo ngi leen di fàttali tamit Chaabaan mi ngi ñëw, weeru baraxlu. Baraxlu ci la ñuy dajale alal yi nga xam ni ci ndigalu sëriñ bi dañ koy yët daaray kaamil ji sëriñ Abdou mii doon wax léegi, mooy ñiy jàngal alxuraan sëriñ Touba ci biir jumaa ji. Tàmbale woon ko ci jamono sëriñ Touba ba léegi, bis bu ne ñu def ko. Moom mii moonu woon xelum Nañuy dajale àddee di ko yóbbu. Koor gii ñëw lay doon defe naa juróomeelu yoon. Tàmbali bu njëkk ba man nga ne 30,000 la, waaye bu mujj bii 900 nangam mille la, 950 000. Loolu nag ak yeneen yoo xam ne mën naa koo tudd. Loolu nag kon kenn ku ci nekk jàppal ni mbooloo mi ak yeneen mbooloo yiy ñëw di so ci moom, te moo ne sëñ bi taxawlul mbooloo yooyu, waaye nit ñee boole seen bopp ñëw ni ko yaa nuy jiite. Xam nga maa leen di jiite, waaye yaa nuy jiite. Loolu la xel nangu. Mbooloo yooyu nag dinañ sàkku ci sëñ bi, xam naa bu yiy jàllee ñoom ci seen bopp bu ngeen mënee daje waxee def ko benn fédération. Mbooloo mu ne doxal, ndax gis naa ne am na ci mbooloo yi yoo xam ne ñii ñi ngi dox ci xam-xam, ñii ci social, ñii ci lii, ñii ci laa. Yooyu dañ koy junj sëñ bi rek ba bis bu ñu àggan di ca tàggoot fekk am na ci ay xalaat yi boppam. Ndax ñaare boo ko waxee yu mel noonu jombul am na ca yeneen jubbanti wala xalaatu boppam bu mu cay tàbbal wala bu ko rafetloo mun la doxal leen loolu ala kulli xaalin. Loolu noo ngi koy wax mbokk yi, ñu xam ni daal mbooloo yi tàmbali naa bari di ñëw fii, ndax waxtu yi démb mi ngi fi ak mbooloo moo xam ne ñun ñii dañoo bëggoon nu fekke jotaay bi, waaye nu xaw a ñàkk jot, waaye ñëw nañ daal ba gis leen ginnaaw bu ñu gisee ñi yore waa kër gi bu baax a baax muy siyaar bi. Loolu laa ci bëggoon dolli. Mbooloo mii nag muy Ahibaay yi, ngir nga bokk ci, fexeel ba am màndarga mi muy carte membre bi ba tey. Loolu tamit ci liggéey bi la bokk. Fexeel ba loo dégg ñu ne pexe la yi ñuy def ngir daara ja liggéey bi bañ a taxaw, ndax moom mii ba mu koy tàmbali keroog daa waxoon ni liggéey bi kat la sun sëriñ ba waxoon fële lay wax fii mooy bu mu laal suuf. Te membre bu ne kat la mu yëkkati keroog, bu ko membre bu ne yëkkati woon nëgën ni daara ja moom raché na. Moom mii la mu yëkkati keroog joxe ko te bëggul ma tudd ko, xam naa ni bu ma ko defan yéen ñi ngeen def ko nëgën ni daara ja moom raché na, la muy rëy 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 raché na, kuule nañu ba raax. Kon kooko def na ay jéego te loolu yëmu ca. Kon nañ fexe ba am carte membre buy màndargaal ni ca nga bokk. Lépp day delluwaat ci liggéey ba. Lu ngeen dégg ñu ni ñi ngi koy def daal te mu jëm ci luy suqali liggéey bi ba mu àgg, ndax mbooloo moom fokk ñu leen di wutal yoon wu ñu jaar ngir ñu mën a liggéey liggéey boo xam ni ku ne day génne as tuut dajale ko, ñu àggale ko, mu doon lenn loo xam ni Yàlla bu koy fay jàppal ni du sëppi kii lam ci defoon muy 100 000 fay ko ko, fay kële 200 000 am. Yàlla mën naa ful mbooloo ma 100 millions ya ñu dajale, kon mu fay la yoolu 100 millions bu ñu ful ala kulli xaalin. Te loolu li leen ko may mooy di ko diglu ba dajale seen bopp, tuddee aw tur seen bopp, dem ci moom mu yëg ko, ngeen tàmbalee nag xalaat ba mu turwee ni na ngeen taxawal lu mel ni daara, ndax daara daa gën a yaatu lu bari te lépp xaj na ci biir. Loolu kon day bokk ci sadaqatul jaariya, nga xam ni kon ku ci bokk Yàlla na yéex, waaye même boo wàññi ko liggéey boobu sa wàll da lay fekk fa nga ne ca barsax ala kulli xaalin. Te jàpp naa ni mbooloo ñëpp bu ñu jëfee am na ci ñoo xam ni seen lañ ca dugal lew gam lew dina yóbbaale kay xëy lam dugal peut-être dafa lënt ci lum yëg wala lum yëgul. Ni jullu mbooloo amee solo, noonu la ay booloo, ay bokk yu daje, bokk julit, bokk pas-pas, génn alal di ko def te Yàlla tax. Te gis nga bari na ku génn 4 millions jox ko sëriñ bi, jox ko sëriñ wala 10 millions wala nangam, saa gisee sa xel dem ci ni sëñ bi xam naa mi ngi fàttaliku sama million baa ko joxoon. Waaye nag boo joxee sa 100 000, kii joxe 1000 francs, kii jox ko 200 francs, yooyu da nga koy fàtte. La muy bari bari yow da nga koy fàtte ala kulli xaal. Kon jëfi mbooloo am na solo lool. Li mu ci dolli nag mooy waxi sëriñ bi moo koy waxal boppam, waaye man li ma koy waxal mooy sëriñ bi li mu bëgg ci yéen ñii nga xëy ñi yéen ñëw ci moom doon ay mbooloo, mooy moom saa yu gisee mbooloo yi ab soññi lay doon ci moom, ab soññee ay nit yu jóg am xam-xam lool, am jikko yu rafet, bëgg lu baax, jaar ci yoon wi di dox, mu dajeeg ñoom, kon ñoom ñi ngi koy soññi ci dox boobu. Loolu nag kon day mel ni day am lu muy tekki ci Soññee bi nga xam ne yéen a ngi ko koy def, te yéen ngeen def ko ab royukaay boo xam ni, ab guide boo xam ni tawjihaat yi muy def, ndax boo xoolee 12 mois yi, weer wu ne ñeenti ajuma yi, benn bu ne ak njàngaleem boppam, dars yooyu boo ko xoolee, boo ko calculé, kon day mat lu man 50 nangam fois ci at mi, mu jox la ko ci ay dars yoo xam ne bu ci nekk day tolluwaayu jamono ji, li mu laaj ñu indi ci ay tawjihaat, mu indi ko ci. Loolu liggéey bu am solo la. Nee naa ko sag nekk imaam dëgg la, bu nekkul kiimaan it, waaye ni ngay defee, li ngay def boo nekkee ci minbar yi, loolu moom kiimaan la kon. Loolu moom kiimaan la kon. Kon li fi may daaneele mooy lim bëgg ci nun, lim bëgg ci ñii ñëw ci moom ñépp mooy xam-xam bi leen boole. Ku toll ci jàng xam-xam na ko jàng. Loolu bëgg na ko ci mbooloo yépp. Te kuy jàng it bëgg a dañ ak réer na tax ngay jàng, bëgg a dundal xam-xam comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee. Te boo xamee nga jëfe, boo jëfee nga sellal. Ndax kat bu sañoon ñi koy tuddoo ñoom ñépp, buñ fi gënul kenn du leen gën, dañuy doon julit boo xam ni julit bu mat sëkk, boo xam ni xolam mi ngi dund. Te xol buy dund ci ab julit mooy koo xam ni li Yàlla bëggoon nga nekk ci kaw suuf, yaa ngi nekk lool ci kaw suuf. Yooyu kon ay bëgg-bëgg la yoo xam ni su ko waxul nit ñi direct, loolu la bëgg. Mbooleem ab julit, rawatina ku koy adressé wala ngay toog ak moom di ñëw ci moom di ko adressé, ngay dem ci moom mu xam la, te li leen boole muy xam-xam, nga fexe ba jaar ci yoon woowu ala kulli haal. Ñu ngi may fàttali léegi mbooloo yi may wax ñu fi ñëw, mbooloo mi jóge Mbuur, Sëñ Aaroona mii nga xam ni mi ngi jóge Mbuur doon seen jëwriñ, bokk ci jëwriñ yi, ñëw tàbbal seenu liggéey ci biir siyaar bi ñoom it, ak yeneen mbooloo yin woon démb, ak mbooloo yoo xam ne mën naa am sax xamuñu ko. Ñoo ñëpp liggéey lañ yor boo xam ne te boo leen xoolee sëñ bi xam ne ñoom ñëpp ñi ci ëpp ay ndaw lañu. Loolu nag yaakaaru na trop. Am na ci jigéen na ci ginnaaw, am ci ñu góorgóorlu ñoo xam ne ñi ngi ci mbooloo mi, waaye la ñuy def xam nga ni pas-pas moo tax ñu koy def. Kon sëriñ bi, kàddu yooyu rek lan noonu dinañ ko yëkkati, di la jéggalu yi ci dëng yépp, nga jéggal nu ko. Boo jëlee kàddu nga mottali ko, defaraat ko. Di nuyu sëriñ Moustapha mii nga xam ni yaa ko boole woon ak mbooloo mi, sëriñ Moustapha Bousso. Moom la su ma nuyoo rek moom sama xel dem ci ni Mbàkke la sant, so bala ma ko wax Bousso, loolu moom xaw ma lan la, waaye def naa du ko war a bañ nag. Kon noo ngi siyaare mbokk yépp rek, di jox sëriñ bi ngeen teewlu mu yëkk ci ay kàddu. Bu noppee nag yéen ñëpp ngeen jóg, ku ne jox ko loxo, mu jox la loxo, bu noppee mu ñaanal mbooloo mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, baa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu boroom tànki ñëw ak dellu yépp Yàlla bu mu neen. Suñu ndajam ren mi it Yàlla bu mu nekk suñu mujjug daje. Xam naa kàddu yi mënuñoo waxaat luñ fi waxutoon, ndax la daloon ka doon jàngale ci pénc ma dalut mbooloo mi. Daa tàmbalee wax rekk ñépp meccetu ne lam fi waxoon rekk la fi waxaat. Mu ne leen maa yey, ndax la ma leen doon tere bàyyiwu leen ko, la ma leen doon digal it defagu leen ci dara. Loolu nag Yàlla musal na ci mbooloo mi. Kon ci gën a am solo, li ñu boole moom xam nañu ko, te ni nga ko junje léegi Mbooloo moo xam ne kaar kaar ña nga ca gis matuñu asakay ña nga gisagut, ña nga gisut, ndax téq-téq jamono te kenn ñëwutoon lu dul jenn jëmm it, dañuy jàpp ne jëmm joojee moo ñëwaaleel ñépp. Loolu Yàlla dogal na ko ci. Kon li des daal, ginnaaw xam nañ lu ñu boole, ñu fas ci yéene gën a góorgóorlu rek. Kenn ku ci nekk jàpp ne li war ñépp rek moom la war, moom kenn moo ko war a def. Su boobaa dara du yàqu. Ñaari sémb yi nga wax nag, muy daara. Daara moom munta ñàkk ci nit, ak nu daara mën a daara rek, ndax fa la ñuy jagale nit. Su ma ko misaalee ci daamar yi nga xam ne moom la ñu yor di ci dem ak a dikk, ñaare ku yor daamar ku ne am nag ab jagalkat bum taamu boo xam ne lu mu ca gis te gënalu ko ca, mu dem na ko ko seetal. Daamar yooyu nag la cay ayib bari na ca yooy, mën na caa ayib te du tee muy dox di soox. Ba mu des nag moteur ba. Moteur ba moom bu ayibee day taxaw moom taxawaale lépp. Loolu nag bu dee ci nit, bu dee ci daamar paan la tudd. Bu dee ci nit nag xamaguma nu mu tudd, waaye suñ ko misaale, suñu àbbeebee ci nit daal mooy nit mën naa ñàkk xam dara, waaye bu nangoo dégg, nangoo déglu, du ñàkk mu tase ku ko xamal wala mu wan ko, xamal ko ko dem wala mu def ko ci kanamam ba mën koo def. Su dee daa amut ay gët yum xoole te nopp ya ne fa, nopp yi mën naa wuutu gët ya. Su amuti nopp te ami gët it, gët ya mën naa wuutu nopp ya. Di ko lim, di ko lim ba mu àgg, muy soox soox ya ma doon wax ci daamar ji rek. Waaye paan bi nga xam ne moom nit kum dal paan na, ña ko jiitu woon danañu ko raw, te ñim jiitu woon it danañu ko dab, romb ko dem, mooy ñàkk xam-xam. Paanu nit mooy ñàkk xam-xam. Kon bokk ku bëgg a liggéey ci nit ñi, loo xam ne boo noppee ci ñoom dana leen amal njariñ, soo ko jëmalewut ci xam-xam rek, ci xam-xam nga koy jëmale. Kon sémbu boobu Yàlla na àgg teñ fekk ca lu bari. Yàlla dimbali ñu it ba loxo yi ñu koy teg, na ko sëñ bi waxe woon, ñooñu it wéyal ko muy dem ba ba muy sob suñu borom. Daari kaamil ji nga wax nag, yéena ma laajoon loo xam ne Sëñ Tuubaa ko fi bàyyi woon, te ñu bëgg caa def loxo. Ma xool xool xam ne daari kaamil daal moom Sëñ Tuubaa wutoon na aw nit ñu cay taxaw. Lam ci jublu nag moo ko xam, waaye bis bu set mbooloo la moo xam ne amut nawet na, amut naaj na, amut noor na, danañ ca xëy dem ci digg bëccëg, dem ca tàkkusaan. Ñii ne Gànnaar la tàmbalee, kon ëpp na 100 at ak léegi. Ñii ne Ceyeen Jolof la tàmbalee, ëpp na 100 at ak léegi. Waaye amul benn bis bu mës a jëlle kon boobaak léegi. Ay maas yi maas jaar nañ fa, ña fa jiitu woon seeni doom wutu leen fa, seeni sët wutuwaat fa, muy dox ba fi mu toll nii. Léegi si ay gone ci gën a bari ñoo xam ne am na ñuy seeni maam ñoo ca nekkoon. Te ci réew mi Li ëpp ci ñi ñuy tànn naan dañuy liggéeyal Yàlla, dañ leen a bàyyeeg Yàlla rek, warlu wuñu ak ñoom dara, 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 te dañuy bëgg ñuy def lañu war a def lépp. Am na kuy wax di reetaanloo nit ñi te fekk jàngale bu rëy la jàngale. Nee na dafa ñëw ci wetu juma, ci jumaa ji, yor lu bari, di laaj kenn ku ne lu muy def ca jumaa ja. Kii ne ko moom ci ñu koy buub la bokk, kii ne ko tëj ak tijji. Ku ci wax rek la nga ca doon, mu jox la lu am solo. Di ko jox ba agsi ci noddukat yi, ba agsi ci nuwaab yi, ñu di ko li ngeen tudde ay naayim, naayim, ba agsi ci ki nga xam ne moom lañ jàppe ku mag. Te foofu ñàkk xam gu rëy dafa am, ndax jumaa amul imaam ju mag ak ju ndaw, amu fa kenn ku am place, ku ñëwut keneen dafay taxaw. Kon sutante wuñ ay daraja, waaye ni ñu ko tegalee dañuy lim ba agsi ci ki nga xam ne moo ci sut. Nee nañ ka doon joxe ne ko: "Yow bàyyi naa la ak Yàlla." Mu ne ko: "Déet, bu ma bàyyee Yàlla kat, jaaral ak man fi nga jaar ak ñi nga jaaral." Mu ne ko: "Xanaa gëmoo Yàlla kon?" Mu ne ko: "Déedéet." Loola la ko waral mooy dañ ko faa teg te amul lenn lu ñu warlu ca moom. Te nee nañ alfaqru kufr, ñàkk du jullit, du gëmul Yàlla. Te li muy wër mooy kum yóbbaale ci diineem jooju. Kon boog moo tax bi laaj bi jibee ci ana lu fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon loo xam ne mi ngi koy def loo aw nit fu ne nag, nit a nga fa bay boppam di fa sàkku ngërëmul sëriñ bi. Waaye lam fi sampoon muy ñu jàng alxuraan bañ di leen ñee, dañ leen daan ñee ci mujj gi, ku ci bokkutoon ku ne bëgg na caa bokk, ndax fa mu doon jaar ak ñoom. Waaw, joxoñ boobee nag ba ma ko gisee, ñi ko xam bari na. Loola it wax nga, junj nga ko léegi, ña fa nekk duma leen tooñ sax, waaye saa bu weeru koor jibee moom seenam xel dana am ñoom dem moom. Waaw, ndax danañ ko indi, duñ filmer, duñ laaj, dañ koy joxe rek dem. Léegi sax la xew, waaye ñooñu yeex nañoo xam ñii koy indi ñoom doon. Waaw, foofu daal moom loolu moo ko waraloon. Kon boog jàng alxuraan tam, jàng alxuraan ci boppam mooy ndeyi xam-xam yi moom. Kon boog sémb bi nga xam ne moom dañ fay jàngale alxuraan, tàmbalee ca bu ka ñuy jàngal alxuraan soree, ñu tàmbale koo jàngal li alxuraan di wax lu mu doon, di ko jëfloo li alxuraan di digle, su ca làggee dootu xam lu alxuraan di tere. Kon moom itam joxoñ bu am solo la boo xam ne moom it na ko Sëñ Muntaxa waxe woon ca daara ja rek, junj nga ko léegi, bu mu laal suuf, bu mu koy wax daa yëkkati ay yoxoom. Kon yàlla na leen ci Yàlla defal ndam ba ñun ñi fi nekk ñépp ñu fekke ca lu bare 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 bare. Waaw, ba sunu njaboot it fekke ca lu bari. Yàlla tëliw dara, mën na ko, Yàlla ñu ko defal. Di leen gën a santaat bu baax nag ci soññee gi nga xam ne junj nga ko léegi, moom la ñu dëkkee ak ñun. Ndax dañ ko wax woon ca jotaay yu jàgg yu jëkk ya, nit ki mënta ñàkk ku naa ko aha ak aha mooy waaw kay, noonu la, tere la. Sëñ Tuubaa am na ñu ko jox, am na ku ko jox kaamil, mu ubbi ko, jàng ca, taf ko ci dënn bi, ne ko: "Digal nga ma, tere nga ma de." Daan ne koo xam ne dem na ba amatul ku koy digal ak a tere, ne jàng alxuraan. Ci suñ jamono nag, ku amatul ku koy digal ak a tere, nay teg alxuraan di ko déglu, bu xamee la muy wax ak bu xamul la muy wax. Waaye bu xamee la muy wax nag moom, saxaabatu rasul am na ci ñoo xam ne bu ñu daan déglu alxuraan, bu am picc dalee ci seen bopp sax duñ ko Picc ma du naaw, day defe ne garab gum dal la, ndax teewlu ayaat yépp. Wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu, mooy insaat, mooy na dégg ba nga xam ne picc mën naa dal ci kaw boppam, dellu jógaat naawal boppam te du xam ne nit a fa toog. Loolu nag la ci gën a dimbali nit mooy juñu nga ko léegi, mooy fexe jàng ba xam werdu sëriñ bii nga xam ne sax ku ne mi ngi koy laaj naan jox ma werdu maxuus, jox ma werdul maxuus. Daa bokk ci sart ya nit ki bala mu koo jël mu jàng ba xam ay farataam. Ginnaaw day ànd ak njàngum alxuraan lu mu néew néew bis bu set tit jàngalu na ca alxuraan. Kon daal fu waay jëm na ko fa yóbbuwaale, te fexe ba ku jàng rawoon it bu amee njaboot it mu fexe ba jàngal leen, jàngal leen alxuraan, jàngal leen xam-xamu diine, jàngal leen bépp xam-xam bu am njariñ. Ci kanam tuuti ci jamono ku xamut moom duutuñ ko boole ci yëf yi. Ku xamut duutu wax, duutu puus, duutu paas, ndax lépp dañu koy bind, te bind jàng moo tax ñuy bind. Wala boog ku ko munta jàng danañ la misaal loo xam ne lii da ngay defee ne aw yoon la te du aw yoon. Mën a fexe ba jàng mbind moo gën a wóor ñu di ko misaal ci ay jëf. Yàlla noonu Yàlla dimbali ba gindi ñu bañ xam yoon wa ñuy jaar ba mën a am ngërëmam. Ñu ngi leen di sant, di ñaan suñu boroom kenn ku ci nekk pas-pas ba mu am mu gën a dëgër te gën a sax, te Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane ak ay pakkam. Ñaare ku jóg di dem nag la sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne yoon wi jëm fa nit bëgg a dem ëllëg mooy fañ jëkkoon a dëkk, fañ ñu génne woon ñu ñëw fii. Yoon wa fa jëm ay pakk yu bare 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 moo ko wër ne ci wet gu nekk, pakk bu mu jéggi beneen ne ko ñëwaat bu gën a yéeme boobu te da koy bett. Waaye yoon wa jëm feneen nag dara nekku fa luy fakkatal nit, daa nooy ner tàlli ñareet, ku bëgg a dox dox, ku bëgg a waaxu waaxu, ku bëgg a ñukk ñukk, ku bëgg a daw daw. Waaye fu muy mujj day dem ba yàgg rek yoon wi jeex tàkk, mu dugg ci xaaxaam bi ak i dëgg ne fuy fii. Loolu nag Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon Yàlla na Yàlla gën a dëgëral ànd bi, ñi ci soog a xamante Yàlla na Yàlla gën a dëgëral kóllëre gi, ña ca xamante woon it yoon waa nga noonu. Mbooloo nag la leen di gën a boole, suñ bu mag bi nee na safaanam moom la ñuy mën a jëfandikoo xeex ca ak seytaane ma leen ko nar a yàqal. Nee na mbooloo booloo mooy tax mu am njariñ. Nañu koy defee nag mooy lu waay xewle, boo xewlee wax ko sa moroom, te ba la waxee aw xewam nga dem ca. Booy ñaan ñaanal sa moroom, te bu la ñaanee nga may ko. Booy àbb àbb ko, bu la àbbee nga abal ko. Booy leb leb ko, te bu la lebee nga lebal ko. Nee na safaan ba nag moom la ñuy xeexee ak seytaane. Nee na seytaane bu la lu mu la jege jege, lu mu jege jege nit ki, nett li mu wax kenn kum ñaan na lànk, te bul toll fenn ba di ko ñaan dara. Kuy àbb bu mu ko àbb mukk, te bu la àbbee lànkal ba di noonu la ko waxee. Lànk mooy bañ koo xam ne nangu du ca topp. Su la dénkee lànkal, te bul ko dénk sa mbir mukk. Te it boo xewlee bu ko wax mukk, te bu la waxee aw xewam lànkal. Kon boog Yàlla na Yàlla wane la waat déwén ak jàmm, te kenn bañ a wuute, te kenn ku ci nekk buy ñëw Yàlla na ko Yàlla dimbale ba mu yëg ak yokk ko bu baax a baax a baax ci diineem ak ci la muy liggéeyee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amiin, amiin. Jàngoro yi, soxla yi, gal ko fi kattanu zaahir ak baatin, ngërëm Sëñ Tuubaa.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.